Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu
Mbiru divorce yi la. Amina Poté mi nga xam ne dafa divorcé bu yàggul dara, mu am journaliste bu mu tudd, moom dafa tudd journaliste la wax, waxul turu journaliste bi. Dafa am ko defoon ci moom ay révélation comme quoi que Amina Poté sëyam bi ni mu tase mooy borom këram daf ko bett. Bett boobu mu ko bett nag moo tax mu may ko baatam. Amina nag dafa génn ci chaîne YouTube am def ay précision daan ne moom biñ ko mayee borom këram ba tey gisewul ak moom ci bët. Diggante bi am na lu ci xew, yàqu na, mu yëkkatiwaat million ya ko borom këram mayoon, boole ko koor yi, delloo ko ay mbokkam, donte ni mbokk yi nee nañ du ñu jël, moom itam mu ne du ko jël ndax moomatu ko. Léegi nag moom Amina nee na journaliste boobu xam naa ko bu baax, na dem laaj. Moom moo ko wax, moo ne journaliste bi ñi mu jàpp ne dafa bokk ak ñoom nday ak baay, bokkul ak ñoom nday ak baay, nday rek la bokk ak ñoom. Nee na ko borom boutique ba ca koñ ba nga bokkal mooy sa baay, demal defi test ADN wala nga laaj sa yaay kan moo la jur. Nee na ko nag denc naa yeneen ci yow yoo xam ne su ma ko génnee dëkk bi dana tas. Nee na ko nag na arrêté, sinon moom itam dana génne muy wuññeenti sutura. Jimbori, côté boobu naka nga koy jàngatee? Kee génn wax lii, kii génn ko li nga wax amul, te boo waxaatee ma génn waat sa yëf.
Xam nga man li ma si jàng, xam nga lan la?
Waaw.
Neen, xam nga neen?
Neen.
Waaw.
Waaw.
Mooy?
Neen mooy loo xam ne Dara amu ca.
dara dara. Est-ce que di nga sëy ak dara?
Loolu de moom kenn ko.
Non, dama ne.
Kéemaan la de.
Si waxam laay wax de, yaa ma laaj.
Waaw, kéemaan la de.
Dafa ne xamul jëkkër ji.
Gisagu ko daal biñ ko may ak léegi.
Waa, mooy xamoo ko. Am na wala amul?
Waaw.
Kon nooy sëy ak moom?
Kéemaan.
Ba pare mu dolliwaat si. Mu koy gërëm encore.
Ndax
moom daf ko gërëm, mu ne ku baax la. Jëkkër ji nee na ku baax la. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ku am yërmande la. Wala dégluwuloo vidéo bi, n'est-ce pas?
Waa, tagg na jëkkër ji. Nee na ko am comme jëkkër da koy téye.
Waa, ok, mani.
Waaw.
Moom nee na gisul jëkkër ji. Du dëgg?
Waaw.
Et puis tagg na jëkkër ji.
Bu baax sax.
Yaa ngi dégg? Man lu ma jaaxal mooy neen kenn du sëy ak moom quoi. Ba pare ki ngay tagg da nga koy xam. Kon moom déjà xam na ko. Communication boobu ci jëkkër ci foofu, man am na lu xam ni dafa desee leer daal. Yaa ngi dégg? Ba pare mu wëlbatikuwaat mu ne doom ji moo ne ko bu ma sañoon, yaa ngi dégg, moo wax doom ji mu ne ko soo màggee di nga xam ne tànnal naa la baay bu baax, te man mii di sa yaay gaynde laa, di nga xam ni sa papa ku baax la. Mooy ku njëkk ki. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Lu ko fa tee toog. Yaa ngi dégg? Xool, soo mënee tagg nit, damay wax de si waxam laay wax, parce que internet moom mbedd la, soo xasee indi wax, ah, bu jaan dofee nag xulool mbokk ma dofut, parce que wax bu dofee déggee nit am na wala amut. Nee nga déjà ku njëkk ki ku baax la, nee nga sa doom boo màggee di nga xam ne tànnal naa la papa bu baax, kooku dem yoonam. Nga ñëwaat ci kii tamit daan ni gisuma ko, neen kenn du sëy ak moom. Yaa ngi dégg? Ba pare nga ni nit ku baax la, nga tagg ko. Nooy taggee koo xam, n'est-ce pas? Erreur yooyu mi ngi fa. Ba pare jigéen, daa wax la dara, jigéen Yàlla bindeewu ko lu dul bàmmeel ak sëy. Est-ce que xam nga loolu? Jigéen Yàlla doyewu ko lenn lu dul bàmmeel ak sëy. Comme ça journaliste bi nag maa dinaa si ñëw. Aliou, est-ce que xam nga ñiy def plateau ñu bëri war nañ leen jàngalaat plateau ba ci télévision yi? Waaw. Est-ce que xam nga métier journaliste toog di wax mooy lan? Xam nga ko?
Déedéet.
C'est ça, dinañ si wax léegi. Est-ce que xam nga artiste mooy lan?
Waaw, yooyu yëpp xamaguma ko.
Am na ñoo xam ni dañoo jàppe seen bopp léegi déjà ak léegi xam nga animateur léegi star la quoi, voilà. Star la.
Waaw, pratiquement ñu bari, waaw. Waaw.
Fecckat star la.
Ak i fecckatam.
Waa, xaaral rek, xaaral ma dem rek. Fecckat star la.
Waaw.
Ak i.
Yaa ngi dégg?
Waa, demal rek.
Waa, léegi kan mooy star si fecckat? Kan mooy star? Animateur nu muy nekkee fecckat? Nettali waxu jàmbur noo ci nekkee star?
Benn Ndeye Gueye bu way nga teg clip bu Ndeye Gueye, yow teg clip bu Ndeye Gueye, damay wax de, damay wax, yaa ngi dégg, teg clip bu Ndeye Gueye, noo ci nekkee star yow comme ça. Déjà lépp looy liggéey pour nit ñi mën la canaliser, il faut nga xam ci sa bopp. Xam nga Ndeye Gueye dafa doon fecc kii, bi mu jógee ci fecc bi dama koy déglu nag. Xam nga man dama man ànduma kenn, Yàllaay ànd. Dama koy déglu mu naan maa bi may dem palaas sàngam, ànd naag Ndeye Dieye Junior, ànd naag lii, ànd naag laa. Loolu moo ma neex parce que lu mag yor bu gëstoo gisul xale la mu yor day naax saay. Yaa ngi dégg, mu ngi encadré quoi. Bu encadré parce que kii su fekk kii su encadré dina wax xale yi jaar leen nii, def leen nii, def leen nii. Loolu lu baax la, star la, parce que li nga am fexe nga ba nit doon la. Am na ñoo xam ne doonoon nañ dara, biñ fi jógee kenn doonatu leen. Est-ce que xam nga ko? Parce que la ñu yoroon dañoo demaale. Mais dama ne tey jii sa jëkkër li nga joteek moom, yow tas nga. Su doon man maay moom du ma génn di wax. Xam nga lu ma la wax? Ba pare sama doom nee na ma école bi ma dem nee nañ ma sa yaay dañ ko bett nangam nangam. Léegi moo tax sax ma génn ñëw di wax. Gis nga boo bañoon lu naqari sa doom, ah, bi ngay sëy ba gis ci doom fi nga war a sëyal doom ji bañ a sëyal papaam.
Am na solo.
Déggoo ma de?
Am na solo.
Yonent bi dafa ni ñeenti façon jigéen a ngi nii, bu leen def xarit. Boo dul def xarit waroo ko teg, n'est-ce pas?
Daana waar.
Waxal rek. Ba pare journaliste bi su boppam, journaliste bi su fekkee moo joxe information bi, information kenn du ko joxee noonu. Am nga droit nga wax nit ki dafa tas, mais le mot bett kooku moom faa boo ko waxee même mu leer la du dëgg, parce que lañ la sart lañ la co wax ba pare da ngay jaxase àddina quoi. Yaa ngi dégg, plateau yu bëri nii xoola defatuñ ay émission, ay dóor rek la ñuy def.
Non, may ma.
Ak wax lu leen neex.
Jumboori.
Xam nga am na yoo xam ne jekkul jaaduwul.
Jumboori, baal ma rek.
Waaw.
Man li ma metti dafa bari man, parce que dafa mel ni ñoom ñaar rek ñoo fi tas ba ku xëy site internet bu xëy yaa ngi wax, ku xëy yaa ngi def vidéo.
Waxal ci kaw.
Ku xëy yaa ngi wax lu ñaaw. Ku xëy yaa ngi bind lu ñaaw wala yaa ngi dugal lu ñaaw. Sëy la woon, Yàlla jeexal na ko. Où est le problème?
Jeex na di.
Où est le problème? Nañ leen ñaanalaat seen jëkkër yi am yeneen jabar, ñoom ñu am yeneen jëkkër, ñu ñaanal leen te Yàlla tax. Mais yii yëpp dara jaru ko fi.
Billaahi.
Baak Seydina Muhammad.
Leen takkante.
Nañu indi jàmm waay, nañu indi jàmm. Sëy la, jeex na, exposé nañ ko woon, Yàlla dogal na nii la demee, nañ nangu ni Yàlla dogal. Mais où est le problème? Nañ bàyyi jàmbur yi tout tranquillement, ñu vivre tranquillement aussi tamit. Nañ waxante dëgg. Ah, seen jëkkër yi ñu ngi seen jàmm, mën nañ am yeneen jabar, du dëgg?
Waay.
Ñoom tamit mën nañ am yeneen jëkkër. Sëy la woon, Yàlla jeexal na ko, y a rien de méchant. Yàlla moo tudd ni day jeex, dafa war a jeex, jeex na. Cause bi ko indi ñun suñu yoon nekk, parce que intéressé wuñ ñun.
Waaw waay.
Ba ñuy wax loo xamante ni amul, intéressé wuñu. Nañ bàyyi nit ñi ñu nekk seen jàmm. Sénégal la moo tax ñun bëgguñu jàmm, la moo tax chaque jour di indi fitna rek la ñuy def. Ah waay, massa waay.
En tout cas leen dinaa la ko wax. Internet mbedd la. Su doon man dañ may waxal dara, bu du ma génn di ci waxaat. Comprendre nga li ma la wax? Damay noppi continuer li ci des sama digganteeg Yàlla la, jeex na. Wala du loolu?
Xëy na Génn wax moo ko xam.
Yaa ngi dégg. Waaw, mais non, lu ñuy waxante moom ak journaliste bi, xam nga seen yaay yi seen yoon newu ci quoi. Waaw, wax dëgg.
Waaye mag moom dañu li ñu wax naan gone su yaroo du dégg démb yi maamam. Donc mooy li ma waxoon keroog rek bi ñuy njëkk a traité cas yi fii, dama ne woon fond bi yitteeluñu li tax ñu tasak lu waral ñuy duñ yàgg ci sëy yàgg yooyu, ñun yitteeluñu. Li ñu yitteel mooy ñu jàngat selon sëy naka lañ koy defee, ñu conseiller nit ñi, wax leen njariñ. Mais amul njariñ quand même nga dem di topp naka la affaire yi demee.
Waaw, nga wax ci pour keneen ku nga xam ni daf ko naroon wala mu bëgg koo def, Nga mu bàyyi ko.
Mu bàyyi. Loolu
Parce que loolu mooy émission sax. Loolu moo tax ñuy def émission sax.
Côté boobu lañ ci nekkee.
Yaa ngi dégg.
Nga def ay révélation naan dañ koo bett ak Yaa xayti.
Yooyu yëpp sax amul. Yooyu yëpp du dëgg.
Mooy li ma la wax rek, yaa xayti.
Yooyu yëpp du dëgg.
Am na ci yoo xam ne suñu yaay Aïssa noonu la.
Moom bu demee laaxira dina ko régler. Wax dëgg Yàlla jeex na.
Mooy li ma la wax, Sos dafa doy waar. Gis nga Yàlla pour mu weddil soxna Aïssa sos gi ñu ko sosaloon, dafa jël benn saar
Te tos gi sax
Yaay daal moo am fulla moom mu Jàpp njàmburam.
weddi ko ci 10 aaya moo ko weddi.
Noppi.
Ah, mais lan lay wax?
Xanaa am la waxkat noppikat a xargatam bi, xamoo loolu?
Parce que Sénégal fii doo am dara loo leen di leeral.
Nga ni?
Da nga leen di bàyyi ci biir kumpa gi rek. Ah, Sénégal boo defee ñu wax, boo deful ñu wax.
Ma ni.
Ils sont comme ça.
Ma ni waxkat.
Waaw.
Noppikat a xargatam. Loolu la di. Waxee rek moom.
Voilà, jërëjëf. Ñun daal loolu la ñuy ñaan ñi nga xam ne dañoo nekk fi ñu nekk. Ñun dañoo mën a ñaan rek di ñaan.
Am na ñuy laajte numéro yi pour dugg ci direct bi. Parce que dañoo bëgg a participer, mais nañ leen dugal.
Malheureusement ubbiwuñu ligne.
Mais ubbil ko, réalisateur, ubbil ligne bi, gars yi dugg ñu waxtaan.
Dama si kaay.
Mais ubbil li amul kaa.
Amul kii dañuy dem ci
Gars yi tamit ci lañ bokk.
Déedéet.
Réalisateur, ubbil ligne bi, gars yi dugg.
Déedéet.
Ci lañ bokk.
Nu mu tudd, nañ waxtaan ci commentaire yi ak yéen rek. Malheureusement am na émission spéciale boo xam dañuy ubbi ligne bi, ku lu waay bëgg a wax nga wax.
Non, mais def leen ndànk, def leen ndànk. Mais il faut tamit ngeen ubbil gars yi ligne bi tamit aussi.
Waaw, am nañ émission spéciale.
Alioune topp kaa Non, du nekkul nekkul émission spéciale boobu.
Dama si politique.
Yow xam.
Ndeye Gueye, yow mun ngaa may nit ñi wala mënoo?
De dugal leen gars yi.
Ah, yow Ndeye Gueye.
ci ligne bi. Dugal leen ñuy wax seen soxla, parce que tamit dañuy yàq seen i yitte di seetaan Feeling Dakar. Ah, dugal leen leen.
Waaw, maanaam pour ñu dugal leen moom, émission bi, xam nga émission bu ci nekk dafa am lu muy laaj ñu topp concept émission boobu. Concept topp kaa, topp kaa rek la concept wax sa xalaat, wax sa xalaat la.
Mais topp kaa bu ci digg.
Tey Ndeye Gueye, buñ dugaloon nit muy wax.
Waaye tamit dugg waxtaan ñun ñu participer.
Waaw, xaaral ma wax ko. Yow, buñ dugaloon nit muy wax ca kooku lu rëy, da nga kaa mën a arrêté?
Doo ko arrêté, da nga koy bàyyi.
Waxa rek.
Coupé ko.
Nga ni nga coupé ko. Waaw, loolu nag du noonu.
Non, fii kenn
Parce que bu xoola dafa am fii kenn warul a coupé.
Non, kenn
Dafa am émission loo xam ne boo ko defee mën nga ubbi ligne bi, mais am na émission yoo xam ne boo ci xasee wax, boo ko ubbee yaay xas lu kooko.
Léegi à travers Régie dinañ mën a ubbi ligne bi, mais kenn rek la ñuy jël koo xam ne mën na waxal ñëpp.
Fu mel ni Feeling Dakar.
Kenn rek koo xam ne ci commentaire yi, na xool ci commentaire yi kenn koo xam ne dina mën a dugg, mu dugg ci 77 842 19 19.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.